Luñ koy reproché, billaay gàcce ngaalaama, dañ ko war a rëkkal ay jum-jum. Parce que dañ ko war a rëkkal ay jum-jum, mu génn par la grande porte.
Mais na dem rek.
Sargal ko, takkal ko ay médailles. Parce que nag loo gis ci àddina, lu mu fi yàgg yàgg yàgg, am na lu mu fi def lu rafet. Am na ay baax baax.
Kon demee ñu na rafet.
Mais problème bi amul lenn luñ koy reproché, dañ koy reproché dafay yàgg te dafa war a ñëw. Loolu lañ koy reproché.
Ci après Alioune Sarr, ndax mbaa du ngeen fi rayante ba Alioune Sarr dem, ngeen def fi du ngeen mën a gérer yëf yi, des ak seen gàcce nag.
Ah mais Coro, loolu insulte la. Dafa mel ni rek nga ne Macky Sall, da nga mel ni nga ne Macky Sall bu fi jógee keneen ki fi ñëw.
Non, non, je demande. Non mais non, xam nga tamit yor institution bu mel ni CNG axaan, est-ce que loolu yëpp yéen a ngi ciy bàyyi xel, préparer l'après Alioune Sarr?
Non quoi.
Parce que muy octobre, muy 2050, muy 2040, Alioune Sarr moom en tout état de cause dina mas a dem. Est-ce que loolu yëpp yéen a ngi xaar? Parce que tamit yenn saa yi li ñu naan neex na nga nekk ci biti naan footballeur bi da nga waroon def nii, da nga waroon def ne, mais quand tu es réellement dans le truc, yenn saa yi réalité yi mën na bañ a nekk les mêmes.
Mais loolu mu ngi ci loxo Yàlla.
D'accord.
Loolu moom mu ngi ci loxo Yàlla.
Nañ ci am njort lu rafet.
Kenn xamul lu ñëwagul moom, xamaguñ lu muy doon.
Coro dafa mel ni rek Coro fi Coro Senghor fi newoon.
Bàyyi coro. Non, maa koy tontu, yow noppi rek. Loolu mu ngi ci loxo Yàlla.
Kooku sama noon la, Gris, man yow laay waxal, keneen sama noon la.
Mais Coro, Alioune Sarr docteur la.
Wala xam nga loolu.
Docteur la, gynéco la. Comme que docteur moo mën a ñëw téye làmb pendant 26 ans.
Waaw, vraiment.
Sportif yi nekk ñi nga xam ne c'est des experts ci sport. Coro, li ñuy wax ni da nga mel ni ku ñu saaga quoi.
Non mais saagawuma leen.
Mais Coro, tu nous as insulté, Coro.
Mais Pape Cheikh, xam nga boo déggee Gris tout à l'heure dans ses propos, dem na ba jàpp ni que ñoom war nañoo mën a choisir seen bopp que leen di jiite.
Mais Coro dañu saaga.
Seen ki jiite CNG bi.
Mais xam nga CNG dañ koy fàttali, c'est une structure d'exception du fédération. Maanaam structure la bu nga xamante ne dañ ko fi teg et le choix revient à l'État, jël leen fi teg leen fi. Maanaam pour nga taxawal fédération dafa am lu mu laaj. Ay ligue da koy taxaw. Maanaam donc dans toutes les régions du Sénégal foog ñu taxawal fa ay ligue pour permettre aux différents acteurs ñu daal di bokk ci ligue bi. Bu ko daal defee ñu mën ko remonter pour mën a voter am fédération pour mën a am ki nga xam moom moo leen di daal.
Mais bi ñuy teg CNG, comité provisoire la woon.
Waaw, voilà, 26 ans provisoire
Provisoire bu duré 26 ans.
Ah, vraiment.
pendant 26 ans, ouais.
Ah
Ay man fu ma jëm, Alioune Sarr du ma
Vraiment.
provisoire bu duré 26 ans.
teral suba. Ay waay,
26 ans.
26 ans, mais 26 ans xale juddu na ci ba sëy.
ay waay, enveloppe ba.
Coro
Mais
Am ci doom.
am ci doom provisoire.
provisoire la woon de.
Comme ça veut dire que tey ñun tey dañoo dépassé.
Ba am ci sëy.
Man li may dama dégg benn journaliste ma ko laaj, mu ne bu fi Alioune Sarr jógee, est-ce
Est-ce que mooy lan?
que mais lu toll Sénégal am ñoo xam ne seen àddina yëpp ci sport lañ ko def.
Vraiment.
Alioune Sarr suñ ku ñu respecté la, ku ñu jox cër la, mais c'est pas sportif, du sportif.
Ba pare dégg naa am na mbër yoo xam ni dañuy bëree ba pare dañ leen di dagg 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 ba seen reliquat sax ñoom ñooy mujj amel CNG.
Non, am na ñoo xam ne sax mooy loolu. Duñu fayeeku.
Non, dafa am benn boy di ma réclamer, mu woo ma téléphone, mu ne ma Gris président Kara Doole, maa ngi koy nuyu de passage.
Ñoom yaaw jàll te ngeen a bàyyi.
Mu ne ma Gris, sama jabar dafa war a am, dama war a ngénte. Ma calculer reliquat bi quoi, ma war ko jëli CNG. Ma dem, mu ne ma tuuti ma des ma xaru bi ma génnee si biti. Ma ne ko non, xaru ëpp naa def. Man dafa dem di dafa am amoon fa 160 et quelques mille, 175 et quelques, waaw, 160, 175 000 reliquat. Mu dem, gars yi calculer ko, na ko yaa ñu amel 5 000 francs.
Defal ko.
Ça veut dire que loolu may lay wax nii, nekkul benn mbër moo koy subir.
Ah,
Dafa am loo xam ne tey boo ko comprendre, Pape, nekk nit ku nekk nit kuy am yërmande ci nit. Boo yi nga xam ne tey ñun li ñuy xam ne tey dañ koy ñaxtu, muy Balla Gaye di ko kaas, Gris Bordeaux di ko kaas, ñun Yàlla suturaal nañu, làmb dimbaluñu la, sargal nañu, sagal nañu. Waaye ñun dañu am suñu ay rakk yoo xam ne tey làmb rek la ñu yaakaar, te Yàlla xam ne de tey nii amatuñu espoir ci làmb. Man tey bi ma defee ay investigation ci mbër yi nga xam ne dañu bàyyi làmb ji dem à l'étranger, mais c'est des milliers. À chaque fois dañuy déggante ci dañuy déggante, ay groupe lañ créé.
ñoom Ketchup, ñoom Boucher.
Xam nga, c'est des centaines de gosses yoo xam ne seen avenir ci làmb lañ ko defoon. Mais tey gis gis làmb ñu muy sooxee ne mais Pape, bul fàttali la,
Te ñoom te borom tur yu garaaw yëpp a dem. Dumbul dem na, Alam Daar dem na, Boucher dem na.
mais ñooñu Pape, ñooñu rek nga xam.
Ñooñu nga xam Pape Konaté.
Pape, ñooñu rek nga xam, li ma lay wax ni c'est des milliers.
Dumbul dafa teel a dem.
Pape Konaté. Ay ñoom Pape Konaté.
Ay ñoom
Gars yi dem nañ.
Capitaine P
Pape Konaté, ay ñoom Yaya Jammeh, Liiru Diagne li mën na.
Mais capitaine ci PK, xam nga la moo tax mu dem. Li Gris Bordeaux la
Baye Ma Ndiaye.
Aha,
dafa bëre ba pare.
Dumbul teel a dem.
Li mu la wax ne billaahi dafa bëre ba pare.
Ah, guy gi
Pare di jëm reliquat, mais 5000 francs la dese. 5000 francs.
mu mujj gedd.
Suba doon jooy. Ndax dafa métti quoi moom. Parce que bëre ba pare yow ak coût yi nu mu demee noonu sa waay. Nga entraîné pendant ay ñaata mois. Jug fajar dem diin.
Dem géej, dem saal, léeg-léeg sax problème lekk bi day am, war a dem dugg ci àll bi, essence. Mais attends, dama yaakaar ne est-ce que ñuy lekk xaalis mbër ay nit lañu carrément.
Dumbul daa teel a daw.
Combat bi ban amateur, combat bi 5 heures stade dafa fees dell. Ban amateur moo seetaan lamb ji? Moo xam nga faral Balla Gaye, moo xam nga faral Gris Bordeaux, ndax kontaanoo bi ngay ñibbi sa kër.
Dafa métti.
Dëgg la.
Combat bi ñaari mbaar ñoo ne woon 30 minutes.
Mais xaw nga dee.
Kurbañ ji tàkk mel ni ay étincelle pendant 30 minutes. Ba ñu paree.
Gris bii
Dagg suñu
Ba ñu paree.
il faut ñu tëggaat ko.
Waaw, dama la loolu mënu ñàkk. Loolu kay bu mbas mi, parce que combat bi moo mën a révolutionner waat lamb ji, parce que lamb ji comment la lutte est en train de sombrer, ah Pape.
Ah oui. Waaw, parce que yéen ñaar ñëpp a joxe lu ngeen mën keroog.
Il faut le dire.
Ouais, mais Pape, est-ce que mérité nañu keroog ku ci nekk nga ñu laal la 5 millions 400? Pape, 5 millions du 100 francs.
Du yoon. Waaw, c'est pas normal.
30 minutes.
Ouais.
Ah.
Jour bi Gris Bordeaux leer na ba mu tëddee nelaw. Man moom ba ma tëddee nelaw ndax sonn ak coono.
Barke Alxuraan.
Lekk sax mënu ma ko, mais nga xëy suba ñu ne dagg nañu sa xaalis.
5 millions, c'est trop.
5 millions 400.
Ak lu teg 5 millions 600 yi ma dagg.
Ouais.
5 millions 600.
Très bien.
Maanaam yow mi nga xam ne le CNG, maanaam combat bi moom lekk na ci sax loo xam ne boo demee promoteur bi lekk ko.
Dëgg la.
Parce que boo laalee Balla Gaye 5 millions 400, laal ma 5 millions 600, laal Reug Reug 800 000, laal Elton 1 million et quelque.
Maanaam CNG lu mu teg, maanaam nit mu ci mucc.
Plus frais d'organisation 2 millions 500.
Waaye mais Pape, loolu ba kañ?
Maanaam nit mu ci mucc.
Man comme man
Yéen te ngeen bàyyi.
Li mu teg nit mu ci mucc.
Man parfois damay wax ñu ne ma kii problème personnel la, ma leen non, man mën naa muñ li sama morom di muñ, mën naa ko muñ comme ñëpp.
Loo def ñu dagg la.
Parce que yow da ngaa mën wax, Balla mënul wax noonu. Sànq ba tey yaa ngi wax Balla waxul.
Non
Non, man maa ngi wax.
Non, Balla.
Yow tu es un vrai porte-parole.
Non, man maa ngi wax. Mais Gris mooy président aussi.
Non, man Pape, dama fi toogee ñaari casquette.
Roubé.
Pape, dama fi toogee casquette Gris Bordeaux lutteur, troisième tigre de Fass.
Très bien.
Toogee fi le président des lutteurs en activité.
Futur roi des arènes.
Waaw, Pape, waaw, yàlla sa jëm ñaam barke.
Loolu jar na enveloppe de bu émission bi jeex.
Mais
Waaw, loolu jar na 1 million. Pape.
Pape Cheikh.
Parce que Fass amagul roi des arènes.
Non, Pape moom bu nekkee daan mbër mooy tax ñu am ko, incha Allah dinañ ko am ci barke bu fi corona bi jógee moom. Lépp dana leer. Actuellement nii moom corona la ñuy xeexal.
Ouais.
Très bien.
Ah, Fati.
Pour corona bi jógee fi, parce que corona bi tant que jógewu fi, Pape, dëkk bi du stable.
C'est vrai, c'est vrai.
Waaw.
Pape, coow la fi nekk rek, lépp taxaw.
Rassemblement mënatul nekk.
Pape, lépp taxaw.
Dëgg la.
Ku doon régler 100 francs, actuellement ni juróom juróom sax mënoo ko régler.
Ouais.
Pape, barki démb rek yaa ngi revendiquer sa 2 millions xaw ma yu ndax xaw
Impacté bi nee na
impacté bi, xaw ma 2 millions, 1 million yi nga doon wax, xaw ma nu mu demee noonu yi nga waroon jot jotoo ko.
saxar mat yi nga doon wax keroog nee na.
Mais xaas sax dafa impacté.
Dëgg la.
Grand, ma sama
Mais
Mais nag vraiment yéen recevoir nañ la, gis naa leen ngeen dem seeti Abdoulaye Diouf Sarr mu baax mi.
million dem na.
Lu ngeen wax ak moom
Non Pape, lii acte de solidarité la.
ak lu ngeen fa yóbbu?
Parce que tamit Pape, ñun nag lépp lu ñu am ci Sénégal, Sénégalais yi ñoo ñu ko jox.
Dëgg la.
Pape, ñun Sénégalais yi desaluñ leen dara.
Ah.
Parce que bu ñu naan notoriété, richesse, Sénégalais yi ñoo ko def ci ñun.
Dëgg la.
Parce que c'est pas facile tey nga nekk ci benn sport ba nga ciy dugg kenn xamu la. Yàlla may la tey ngay romb ci mbedd ñu ne diwa ngële. Mbër balaa muy xam boppam dëgg-dëgg mu dem à l'étranger. Fu ñu dem ñu sargal ñu.
Ah.
Sénégalais yi ñoo ko def ci ñun.
Dëgg la de.
Kon boog Sénégalais yi tey bu ñu soxlaa jafe-jafe yi nga xam ne tey ñëpp koy sentir, danañu dajale suñuy déem ak suñuy daqaar. Ñu mën ko ñàkk ko mën. Mbir mi tey bi ñuy am bi ñu demee def ba am ay réflexion war ni war nañ def acte bu mel nii. Dam ci waxtaan ak suma grand frère Yaxya Jóob Yékini. Tey bu ko neexoon croiser les bras na bàyyi na bëre, yoonam newatu ci mbir mi. Dañ ci waxtaan, mënuma Gris. Comme que yaa nekk ci bopp association bi, lépp loo xam ne yaa ngi koy jóg di ko dox pour mbër jëm ci kanam, boo ma ci wooyee dama lay wuyu.
Man de gis naa ni sonn nga ci torop. Waaw.
Te tey sama nawle mbër yii tey mënoon naa ku ci nekk bu ma la jëlee téléphone woo la na la kat acte li gars yi def yëpp dañ ko war a def. Kenn tànqalu ma ci. Ça veut dire que ñun dañuy wane ne ñun ñoo bokk ndey bokk baay. Balla Gaye mii noonu laa ko woowee téléphone la ko Balla nañ jóg. Parce que gis nga mbir boo ko defee mu rafet, boo ko deful day ñaaw. Gis nga mbas mi bu jeexee nii te defuñu li ñëpp def, gàcce lay doon ci ñun.
très bien.
Nu ma ko wooyee noonu laa woowee Modou Lo, noonu laa woowee Balla Gaye, noonu laa woowee Eumeu Sène, noonu laa woowee Boy Niang, noonu laa woowee Tapha Tine, noonu laa woowee Reug Reug, noonu laa woowee Siteu. Ñoom ñëpp ku ma ci nekk dama la woo téléphone na leen bu fi xaalis ñëw, na fi ay matériel ñëw. Ñu koy dajale di ko dajale di ko dajale ba nga xam ne tey bañ koy jébal Diop Sarr. Diop Sarr na def na fii ay lu ne ñëw na fi, waaye bii dafa neex ci sama xol. Nga xam ne tey ndamu làmb la ak lu làmb yëpp.
Ak lu lamp we.
Tey buñ ko deful woon tamit Day am lu des.
Heureusement ba lu ngeen tàmm la, Balla day caravane, yow da ngay social.
Te nag te nag Pape, ñun mbër yi ci social lañ dëkk.
Dëgg la de, lu ngeen tàmm la kay.
Ci social lañ dëkk. Gis nga tey li ñuy amee ci làmb, buñ ko doon yamale suñu bopp, li ñuy amee ci làmb dañ koy partager ak suñu ay dëkkandoo ak suñu ay xarit. Su nekkoon li ñuy am ci làmb dañ koy yamale suñu bopp.
Mais yow 30 jours, chaque jour, chaque jour mbana ba koor gi jeex. Social weesuwul loolu.
Pape, li ñuy gagné ci làmb buñ ko doon yamale suñu bopp, Ndakaaru boo nee benn immeuble ñaar ñett mbër ngay wax mooy ñetteel bi. Dañuy partager ak suñu li ñuy gagné ci làmb. Bu ñu yàmb yàlla dimbaluwul suñu ay xarit, suñu ay supporters yi ñuy jàppale. Kon làmb, kon mbër dina yéex a tabax kër. Kon nga xam ne ñun social lañ dëkk, ñun xaaruñu coronavirus pour social.
Bëri na ci ay mbër yoo xamante ni yéen a leen di jëndal xaru tabaski chaque année, donc yàgg ngeen ci social, ñun loolu leer nañu.
Kon Pape, yow xam nga sax li ma xamul, da muy bàyyi ci biir rek di def affaire nante rek.
Waaw.
Pape, ah.
Non, dëgg la, man li ma xam dafa bëri.